Nit ñi sax dañ koy xaseeg loolu, nekk yow doo dem ngénte, doo dem xew, doo dem fenn. Yow boo xewlee nit ñi duñ ñëw. Moom dugul ci kenn, demut ci kenn, liggéeyam la toppatoo. Ñi ko xam ba ma koy xam en 2009, ma koy xam, mu ngi nekkoon Sénélec Hann Mariste. Ok, foofu laa ko xamee. Musul nekk jigéen buy daw ci ginnaaw ay góor. Kooku soxlawul góor, manqué wul góor. Yàlla dimbali na ko, am na borom këramam, am nag moom ñaari doom, toog ci kër, focus liggéeyam lay def. Bu ngeen ko gisee bu taalee live am, waxul yaa ngi nii, diw yaa ngi nii. Moom du apprenti kenn, moom elle n'est pas toxique. Ok, moom viom dafa neex. Jëkkëram, macha Allah, gis ngeen néeg bu mu ko defaral, mu tëdd fu nooy, lalam bu nooy, climatiseur am bu nooy, muy dem am xaalisam, am compte bancaire am, di liggéey, di am mooninam, di ko def si boppam. Ok, foofu la leen rawee. Bu ngeen yaakaare nag toog si live naan Fouta Tampi nee na ma jabaru Kaliphone day joxe bopp bi, dañ koy tëddee. Hey, nee nañu wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fi mu jóge la cosaanoo. Bu leen yaakaar ni yéen nu ngeen mel ak seen ndey nu ñu mel, noonu la jigéen Sénégal yépp mel. Déedéet, am na jigéen yu diiñ ba léegi. Bu jigéen yépp meloon ne nu ngeen mel, kon Sénégal jigéen amatu fa valeur. Jigéen yoo xam ne bu ñu xëyee 8 heures ci suba, au lieu ñu raxas seeni ay ndab, au lieu ñu xool seeni ceeb tànn, wala buñ toggul dimbali ki seen dëkkandoo bi tànn, au lieu ñu xool nu ñu jëlee vitrine yi di ko nettoyer, di jël kaas yi di ko nettoyer waat, yàqamti ngeen 8 heures suba jot ngeen taal live ba suba si guddi, ba 4 heures, 5 heures du matin si ay jigéen. Amu leen jot dindi seen coton yi ngeen indisposé, seen data yi di xasaw, amu leen temps bi. Feebar moo leen dal. Li leen dal ñaanaluma benn jigéen mu dal ko. Jigéen ñi am fulla ak fayda yépp, bu nu xëyee dañuy xool nu nu sangee seeni doom, xool nu ñu gungee seeni doom mu jàng ji ci alxuraan ba wala yóbbu ko colonie de vacances. Jigéen yooyu am nañu jot ànd ak seen jëkkër wala seen copain restaurant, di lekk ci ceeb bi, di xool liggéey, di ko postuler, di job pour développement wu réew. Mais du jigéen yooyu ñooy taal ay panel di taf ay yaay yu dee, ñu naan ñoom ñooy ñu baax, di taf ay xale mineur yu am 14 ans di naan ñoom ñooy ñu baax, di toog di wax seeni ay moroomu jigéen yu leen waxul dara. Bu ngeen amee problème ak Kali, wax leen ak Kali. Mais bu ngeen yaakaaree ni bu ngeen toogee naan nii ni raani seen day joxe boppam, na ko Sénégalais yëpp kat, tey laa ko gën a bëgg. Leer na, seen défaite moo leen métti. Leer na, Abi Arouna Diop peut-être ngeen di mën a wax lu koy métti, mais pas sama jabar. Sama jabar, elle est blindée. Xam na ni jëkkëram dafa siiw, dégg na lu ne, kenn mësul dégg jabaru Kaliphone fay na. Dalifort gee, waa Dalifort am fa toog, xam nañ ne sama jabar depuis ma ne la ba mu duggee kenn mësu ko gis ñu ne dóorante naa Kaliphone fay na, ñibbi na kër yaayam. Tey la gën a toog, tey la gën a riij. Jëkkëram nekkul bitim réew, sama jabar di dem di wër si soirée yi di fecc, nekkul ci loolu. Nekkuma tey bitim réew, sama jabar di dem ci ay tour, ay ngénte, nekkul ci loolu. Sama jabar ku ko gis sax ngoon mu ngi taal live fa, même bu dee trois nit a koy seetaan, mu ne commandé, wane ay dàllam, wane ay dara. Kooku amul jot. Jigéenu Sénégal ñu si bëri bu ñuy dem ci góor, xaalis la di fay yóbbu. Sama jabar namul xaalis. Compte bancaire am ay millions moo fa nekk, ay millions et des millions moo nekk sama compte bancaire u jabar. Ok, kooku namul dara. Kooku jullit la, di julli, di jaamu Yàlla. Yaayam di séeréer, papam di séeréer, doomu séeréer fulla la xam ak fayda. Leer na. Donc yéen nu ngeen mel, bu leen ni jàpp ne yéen nu ngeen mel rek noonu la ñëpp mel. Ok, boo xoolee fii, sama jabar toogul ci TikTok bi mel ni yéen. Gis nga ko, lii turam la, Ndey nii ni seen. Gis nga ko, Ndey nii ni seen. Lii compte bancaire am, lu mu déposé mu ngi nii ca banque ba, mu ngi noonu. Leer na. Lii boo xoolee dépôt 16 janvier bii ñu génn, numéro ma ngi nii, bés mu ne joxe ko TikTok bi. Leer na, ay dépôt ma ngi nii. Lii 2 millions la. Kii soxlawul sarab nday benn góor ci biir Sénégal. Du gis nga ko, janvier 2026 mu ngi nii. Leer na, 16 janvier bi, non, lii la judd. Lii lan la? 6 mai moo nekk nii, bis maris 6 mai. Leer na. Ok, demal fii. Lii lan la? 1 million. Lan ngay gis fee? Turam Ndey nii ni seen. Lii kañ la? Jëlal kase bi, 29 mars, avril 2026. Ok, lii lan la? Du 2026. Ok, jëlal, jëlal rek, jëlal. Lii lan la? Du 4 Janvier, cinquième mois 2026, 4 cinquième mois 2026. Lii lan la? 1 million 500. Yaa ngi gis sama compte jabar mu ngi ni ndey nii ni seen du gis nga turam, ay millions moo fa nekk, plus de dizaine de millions. Kii soxlawul sarab ndey benn góor ci biir Sénégal. Ok, leer na, leer na. Kii nekkul ci yéen ngeen toog ci TikTok bi. Ok, ay nit di leen di jox ay gayndeek di leen leneen. Kii fulla la am ak ay nit di leen di jox ay gayndeek di leen leneen. Kii fulla la am ak benn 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 jigéen ci kaw suuf. Déggoo ma de, kii liggéey la ko sénégalais xamee, liggéey. Góor yabul, jigéen yabul. Fouta Tampi waxul dara, Fouta Tampi waxul dara. Fouta Tampi lu mu doon wax mooy nekk, mais Fouta Tampi xameewul sama jabar lu ñaaw. Toog na fi ne sama jabar koy jox ay dara muy jaay. Ñu si bari si TikTok bi sama jabar a leen di jaay dara, ay bali bali bal dara bu si ne 50,000 jëm kaw. 10 bal rek jël na 2 million ak lu teg. Kooku toogul si TikTok bi di xaar ay fleur. Kooku toogul si TikTok bi di sosal benn jigéen. Kooku toogul si TikTok bi di sosal benn góor. Amul jot bi. Ok, jigéen da ngay am fulla ci sa bopp. Xeex ak Kaliphone nag boobu ba léegi ngeen def ma noon, man de noonoowuma leen. Boobu ba léegi Yàlla di leen di jox ay défaite, parce que leen ngeen mën si Kaliphone saaga, te seen saaga yëngawul Kaliphone. Du man ak yéen. Seen panel da ngeen bëgg mu am ay vues, moo tax saa yu ngeen xëyee yéen a ngi dégg ñu ngi naan ay coach su mariste, ñu ngi tëdd ay xale yi am 11 ans mariste. Du ngeen dem 11 ans mariste, du ngeen dem Parcelles Assainies. Am na ko jël jànqam sotti ko ndox mu tàng ba ñu jàpp ko, kooku nar a dee. Du ngeen wax si loolu. Kaliphone, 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 pour lan? Pour nit ñi ñëw di leen di seetaan, pour ngeen am ay abonné. Loolu du métti Kaliphone. Ok, Fouta Tampi xamalul sama jabar lu bon bay toog di la woo naan jabaru Kaliphone day ubbi tànk yi, ku ñëw tëddee ko. Na ko 1 milliard de personnes tëddee. Tey laa ko gën a bëgg. Seen ndey yi nag nu ñu mel ak yéen nu ngeen mel, bu leen yaakaar ni jigéen yépp noonu la ñu mel. Sama jabar ñàkkul fayda. Ku ko gis muy taal live am sax, doo ko gis muy kacang kacang yi di ñàkk fayda, di def yëfu wayadi. Kenn gisu ko. Éducation la amee. Bu taalee live am, ku xool kanamam xam ne kii ku am éducation la. Day focus ci boppam ne daal yi laay jaay, wala verre yi laay jaay, wala dara yi laay jaay, wala diw yi laay jaay. Boutique am la toog di liggéey ca marché Dalifort. Même bu dee bu yor na boutique bu 2 centimètres, boppam lay liggéeyal. Lu mu def, def ko ci poosam. Lu mu am, def ko ci poosam. Ok, am carte NINEA am, am registre commerce am, di liggéey en tant que jigéen. Ok, toog leen ci TikTok bi di wax, moom mu toog bu weer bi deewee ngeen xool lan mooy am seen poos yi ak moom lan mooy am si poosam. Bu ngeen yaakaaree ne bu ngeen ñëwee ne Fouta Tampi nee na jabaru Kaliphone ñëpp a koy yëg, ñëpp a koy yëg, na ko 1 milliard de Sénégalais yëg, na ko góor yëpp. Sunu kër na nekkaat baar, sunu kër na nekkaat baar. Ok, tey laa gën a bëgg sama jabar. Sama jabar, Ahmed Cissé génnoon na fi ay temps naan Kaliphone nee na jabar ji dafa xasaw, parce que yaakaar ne bu ngeen waxee loolu dina métti sama jabar. Loolu méttiwul sama jabar, parce que xam na ni ay waxu duul la. Yow it boo toogee tey di def vidéo naan Fouta Tampi nee na ma jabaru Kaliphone ñëpp a koy yëg, ñëpp a koy yëg, génneel enregistrement fu ko Fouta Tampi waxee. Fouta Tampi bon na bi peeru bon, mais sekkut ak sama jabar wax ju bon. Fouta Tampi, sama jabar bu ko ñëpp doon yëg, Fouta Tampi du ko yëg, parce que sama jabar xamul ba tey fu këru Fouta Tampi dëkk. Ok, sama jabar encore une fois sekkut ak Fouta Tampi na nga def, ana waa kër gi, sekkut ak moom. Lu mu sekk ak moom, Fouta Tampi ne ko chéri Kali, sunu jigéen, sama jabar, darab laa bëgg. Sama jabar jox ko mu dem mu jaay. Donc kañ la Fouta Tampi di ñëw di la woo fan ñëpp a koy yëg? Pour yow boo waxee loolu, loolu day métti Kaliphone. Ñii lay déglu sax xam nañ ne da ngay duul. Nit nag ngay taal sa live di duul, di yaakaar ne loolu da nga siy am ndam, li lay téegal a ngi ñëw. Te àdduna nag sunu kanam la nekk, nekkul sunu ginnaaw. Ok, Abi Arouna Diop a ngi nii, borom këram moom la am. Ahmed Cissé ba mu toogee fan yële ci live, ñëpp di dégg mu naan Abi Arouna Diop am naa lu ma am ci yow, audio yéegi nii, mais man duma ko génnee. Abi Arouna Diop dama ko woo, ma ne ko day duul. Abi Arouna Diop sama jigéen la, sama sœur la, sekkuma ak moom ak ay vidéo, sekkuma ak moom lu ñaaw. Ok, ba man may mën a téye ay vidéo am. C'est juste saaga ngeen ko côté bu ne, jéem ngeen ko yàq côté bu ne. Yàlla sunu borom di ko teral jamono ji mu nga si business am.
Ku sonn ci biir Sénégal mu jàppale la ba ci Fouta Tampi bi. Donc doo ngeen jékki-jékki ñëw bëgg, donc doo ngeen jékki-jékki ñëw bëgg Sénégalais toogaat naan waaw waaw, kon kay Kaliphone dafa yor vidéo Aby Arouna Diop, moo tax Aby Arouna Diop ah du bàyyi Kaliphone. Aby Arouna Diop barki démb la mujj démb, grande sœuram bu mbokk ak ndey ma paas ñuy waxante téléphone, yaayam keroog woo ma ñuy waxante téléphone. Kooku c'est la famille. Cuballo la may cuballo, muy xaal pulaar may xaal pulaar. Ñun dañoo diiñ. Du seen waxu TikTok yi mooy tax Aby Arouna Diop bàyyi Kaliphone wala Kaliphone bàyyi Aby Arouna Diop, déedéet. Dafa dem ba sama kër toog ak sama doom, gis sama soxna. Aby Arouna Diop nekkul si lu ñàkk fayda. Seen ndey yi bu ñu nekkee si lu ñàkk fayda, du ngeen gis jeeg bu ne ngeen yaakaar ni dafa ñàkk fayda. Aby Arouna Diop, ku ko xam xam ko si personnalité, ku ko xam xam ko si nit ku bëgg lu baax. Ba mu ñëwee Europe fii taxawaaluwul, toogul di yëg ci ay live di tambambaalu. Ba mu nekkee jigéen, nekk jeune, Yàlla andi ko fii ci bitim réew, dafa góorgóorlu liggéey ba andi grande sœuram, andi ay petite sœuram, andi ay doomu baayam, andi yaayam, tabaxal yaayam kër, tabaxal boppam kër, mettre de très bonnes conditions à sa famille. Kooku bu ñëwoon Europe di def comme yéen ni ngeen di def, di 8 heures di yëg ci ay panel, di ubbeeku, di sos, di duul, du mënal boppam dara. Kon heure bi mu ngi toog di xaar ko ko may ay fleur. Aby Arouna Diop, gàcce ngalaama moom. Bu ngeen yaakaaree ne wax yi ngeen di wax day metti famille wala metti leen, wax ju ñaaw yàgg nañ ko dégg ci kaw suuf. Sëgam yonent bi lañ doon wax lu ñaaw, donc du Aby Arouna Diop lañ dul wax bu ñaaw. Sëgam bébé bébé rasta moo fi doon toog di saaga sëñ Muntaxa, di saaga sëñ Saaliw, di saaga maam borom Touba. Kon Aby Arouna Diop dina dégg ay nit di ko saaga. Ok, sëgam ay nit ñooy toog fii di weddi yonent bi, di saaga yonent bi, donc Aby Arouna Diop dina dégg ay nit di ko saaga. Bu leen bàyyi nag, focus leen, yéen ak ñi leen yónni ñëpp, focus leen de, nekk leen ay jigéen yu war a gis ñuy toroxal jigéen ngeen di défendre jigéen, toroxal jigéen ngeen di défendre jigéen. Dëggu ngeen, da ngeen di défendre jigéen. Défendre jigéen warul tax ngay jëli ji beneen jigéen bu la deful dara ngay ñëw naan da nga koy yàq. Loolu kay da ngeen waroon xaar Kaliphone ñëw toog fii naan day yàq jigéen, ngeen génn dal ci kaw Kaliphone bu dee li ngeen di woote dëgg la. Mais mooy li may wax, Yàlla moo leen di weer. Sama doom bi am 14 ans, jigéen la, defu leen waxu leen, ngeen di ay défenseur jigéen ngeen, lu tax ngeen di koy taf di ko saaga? Man loolu méttiwu ma de, mais vous dites votre combat n'est pas noble. Aby Arouna Diop yaay la, jigéen la, ngeen ne da ngeen di défendre jigéen, lan moo tax ngeen koy taf di ko saaga? Donc seen combat nobleul. Donc nit yi taxaw di naan yéen ay xeexkatu dëgg ngeen, ay fumiste lañu, ay naafeq lañu. Seen combat mooy c'est Kaliphone qui vous dérange. Lépp lu ngeen xam ci entourage u Kaliphone di ngeen jéem a tilimal, mais seen ndey yi, seen baay yi, seen papa yi, papa yi mënuñu dara ci Kaliphone. Leer na. Bii nag mooy li ma la naroon wax, pare naa si. Lu ngeen bëgg mooy ngeen taal seeni panel di wax, ngeen fay Kaliphone di ñëw, dum leen may loolu. Ok, man dum leen may loolu de, jamais au plus grand jamais. Na Sénégalais yëpp dem seen panel yi di seetaan, ku yëg keneen ki wàcc, ku yëg keneen ki wàcc, mais ku dee ak sa bàmmeel lay doon. Te incha Allah rabbi, nee naa leen ko, seeni maam, seeni baay, seeni tante, yéen ñëpp bu ngeen focusoon pour jëm ci Kaliphone, mënu leen ci Kaliphone sarap ndeen. Ok, te tampi nee na ma jabaru Kaliphone ñëpp koy tëddee, jabaru Kaliphone ñëpp koy tëddee. Xanaa sama jabar bu demoon bay tëddante dina ko nëbb Fuuta Tampi? Sama jabar nga xamante ni xamul fu këru Fuuta Tampi dëkk, mu ngi dëkk ca biir Dalifort. Xanaa bu jëlee taxem di dem Mariste wala Almadi di fa tëddante, loolu dina ëpp Fuuta Tampi. Xanaa kon sama jabar du dem tëddante ba pare yëkkati tele ji, xanaa dina suturaal boppam. Mooy seen waxu dof yi, ay waxu dof. Ok, sama jabar tooñu si kenn, te comme ay jigéen ngeen, mu nekk jigéen, yaakaar leen ni tooñ leen jigéen mu jig leen. Sunu borom a xaaragul ba yowmal xiyaam di àtte de. Bu ngeen yaakaare ne vues yi dina jar ngeen di duul, man sama différence ak yéen loolu la. Munoon naa toog fii di leen di duulal, mais awma seen jot. Ku si ne munoon naa ko xëcc ne yaayam diw katte na ko, yaayam baar sàngam lay nekk, mais ay fen lay doon. Mais je fais pas ça, du ma ko def de. Mais yéen nag bëgg ay vues, parce que comme tey ñëw ngeen, jékki-jékki ngeen wax ngeen ci Fouta Tampi depuis 4 jours, nit ñi ñëw déglu nañ leen. Bu ngeen xëyaatee tey ñëwaat naan Fouta Tampi ordonnance bi, nit ñi dañu ne lii que de la répétition. Moo tax ngeen xëy tey ne way kaay leen ñu dem, ñu ne Fouta Tampi moo ne Aby Arouna Diop lii, Fouta Tampi moo ne jabaru Kaliphone nii. Ah, bu ko defee nit ñi dootuñu focus Fouta Tampi de, dañu naan ah, Kaliphone kay moo bon, ah dafa am vidéo ci Aby Arouna Diop. Aby Arouna Diop bu ma amoon vidéo ci moom, mu leer ko am naa vidéo ci moom, xanaa du Doon sutura boppam. Xanaa bi Arouna Diop, intellectuel bu mu doon, magum jëmm bu mu doon, yàgg Sénégal, yàgg Europe, xanaa bu toogoon rek ma ne ko: Abi Arouna Diop, dama am sa vidéo. Même bu amoon, xanaa dina dem di wax ak Fouta Tampi, dama la bëgg fayal luwaas. Du yëkkati naan Fouta Tampi Kaliphone dafa am sama vidéo. Xanaa kon Abi Arouna Diop nekk ab dof. Seen waxu nonsense, ay waxu nonsense. Ma tax ba ma woowee di ma Abi Arouna Diop, ba ma woo di marché di nduggi ji pour lu mu dundee un mois. Yéen jamono jooju amu leen lu ngeen jëndee nen pour def omelette, ngeen toog di ŋànk deram ba nga yaakaar ne Abi Arouna Diop, bu ngeen toogee naan Abi Arouna Diop, Abi Arouna Diop, loolu day tax mu bàyyi Kaliphone. Bu ma taaloon live ngoon, ma ne ko: Abi, nuyul Sénégalais yi, day ubbi micro bi ne Kaliphone maa ngi nuyu ñëpp. Kooku góor garmi pur la. Fatou Guewel Diouf woy na ko. Kilifa yi Sénégal amul ku ko xamul, amul ku ko xamul ci kilifa yi ci biir Sénégal. Muy jigéen bu am jom, am fulla, am fayda. Ko daggkat yi dugal, mais loolu du métti Abi Arouna Diop, parce que fii amul ko amul noon, amul ko amul noon. Bu dee da ngeen nekk ay jigéen ñi diiñ dinaan da ngeen nekk ay waxkatu dëgg, du ngeen dugg si yooyu. Mais fen da leen jaral lu ne, sos da leen jaral lu ne. Suba teel lundi ngeen war a xool nu ngeen nettoyer seen kër yi ba mu set wicc, ndax weekend bi amoon ngeen ay gan, lekk nañu, waroon nekk si saal yi, nettoyer waat jardin bi, nettoyer ba ngoon sax war a live, du ngeen ko def. 8 heures da ngeen di taal live. Jamono jooju jigéen ñi am fulla ak fayda yi, ñii nekk nañ ay transitaire, ñii nekk nañu ay commerçante, ñii nekk nañu di xool business. Yéen ngeen toog jël live bi def ko kër, ndekkee ko, añee ko, reeree ko, xëddee ko, fas jël leen lépp. Après ngeen di comprendre, après ngeen di comprendre. Yéen jigéen, temps bee ngi leen di raw. Barke alxuraanul karim. Te lu ngeen di nëbbatu sax, bu dee wóor na leen leer yàlla, sénégalais nee na ay jàmbaar ngeen, wane leen seen kanam, même bu dee benn. Billahi, boo nekkee ba ginnaaw Washington, jàppal ni que jour dina ñëw. Après ngay comprendre, après ngay comprendre. Na la TikTok jay bu la kii nga xam ne mooy juge du désert, xaw ma yeewul, dootoo yeew. Ba mu toogee di wax di cekk-cekk ji te naan maa ngi Maroc, maa ngi Russie, maa ngi feneen, bañ koy ne kërbal, daf ko jaaxal. Toogal foofu, technologie tey fenn mënul na bëtu. Fi ngay live la gars yi di détecter ban zone la nekk ci àdduna. Sa lépp dañ koy xam, sa numéro, ki ko ubbi, ki ngay waxal téléphone, ñooñu ñëpp mun naa la woon tey liste. Non, du ma toog fii di wax sax, du ma toog fii di wax, parce que am na loo xam ne bu ma la ko wonee da ngay bàyyi sa live bi tey, da ngay recul. Mais dam la bëgg ndaw rek, lu ndaw rek, bëgguma la ko sax woon ngay recul. Lu ndaw bëgguma la ko won rek ngay recul. Mais boo xamee ni que après ngay comprendre, après ngay comprendre, après ngay comprendre, après ngay comprendre. Du gis nga yii, du gis nga yii, dam la si won rek lii. Du gis nga numéro yi ñu nekk di recherche lii yëpp, gendarmerie, brigade de recherche yi, cyber. Bëgguma sax toog fii di wane ñi ngay communiquer ak yëpp, ñoom ñëpp seeni ay numéro recensé nañ leen di la def sous écoute. Bul arrière, bul daw. Gis nga yii, jëlal numéro yi, gis nga ko, jëlal yi yëpp, ngay jël numéro yi benn par benn, ñu ngi koy recensé. Képp kuy wax ak yow téléphone, ñu ngi koy bàyyi benn par benn. Jëlal numéro yi, ñu ngi koy cadre rouge, di xool zone yi, di gis nga ko, di xool ban diwaan, di xool di kii, lépp du jeex. Du gis nga ko, leer na ak yeneen. Yow toogal rek, yow toogal, toogal rek, jàpp sa njàmbur, toogal. Après ngay comprendre. Du ma la woon lépp nag. Barki Rasulaay, boo xamee technologie ni mu avancé, sa téléphone rek nga si wax WhatsApp, xamoo tey jii yow surprise buy ñëw si yow ak ñii di wax ak yow si suuf. Numéro yëpp la ñu recensé. Lii yëpp bëgguma la ko woon wan nag, mais fii xool leen, ku fi am numéro am rek na jël. Jëlal lii, ku fi am numéro am rek na jël. Numéro yëpp a ngi nii, date yeeg, appel yeeg, heure yeeg, zone bu mu boor nekk, lépp mu ngi si. Say tànk bañ ci nekkee du tey. Yow terroriste, ni ñuy waree terroriste yi, yow yaa gën a garaaw nu ñu lay wëree. Yow brigade de recherche mu ngi sa kaw, cyber a ngi sa kaw, ñiy dem brigade de recherche plainte la du jeex. Loolu yëpp liggéey yi ñu ngi si zone yi ngay boor nekk, ñii di wax ak yow téléphone ak ñëpp, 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 ñëpp di wax ak yow téléphone ci suuf di la woo, ñoom ñëpp seeni ay numéro recensé nañ ko téye. Bés booy ne karak, ñoom ñëpp complice dañuy daanu waale. Lii bu bëgguma la xoon woon sax de, mais barki yonent yàlla Muhammad, jour ci jour yi Xam nga man nëbbatuuma, man sama numéro ñëpp am nañ ko. Man damay wane sama leneen, dañu ne Kali ngi nii. Mais yow, encore une fois, toogal di nëbbatu. Technologie tey kenn mënu ko nëbbatu. Technologie tey kenn mënu ko nëbbatu. Fépp ñu ngi lay wër ndomb nii, wër ndomb. Xoola, boo xoolee zone yi, boo xoolee fii, zone yi fii, rouge bi ñu ngi ko nëbb nii si suuf, rouge bi ñu ngi ko cadré zone bi si suuf. Nga ñëwaat beneen papier bi fii, rouge bi ñu ngi ko rëdd na la ci kaw, rëdd na la ci kaw, rëdd ak ñi ngay waxal. Nga xool beneen bi fii, bii liste yi ñi lay woo, ñiy communiquer ak yow. Yow après ngay comprendre, après ngay comprendre, billah, après ngay comprendre. Lii may def nii sax waruma ko def. Yow sa bopp xam nga ni boo tëddee doo nelaw, moo tax nga toog. Lii ma wane nii taxul liggéey bi arrêté de. Même sa puce yi boo ko dammee, ñi doon communiquer ak yow ñoom ñëpp recensé nañ lépp. Ku wax ak yow barki démb ak semaine passée ak un mois passé ak ñoom ñëpp, on a tout recensé. Di nga toog ñu jàpp seen ndey benn par benn ba yow ñu ne la kër bët. Après ngay comprendre lu si kanam nag raw li gët. Toogal di wane ne que yow bandi nga, moto bandi. Bandi dëgg da ngay taal sa caméra ne maa ngi nii, mais yow bëggoo wane sax sa daal carax, bëggoo ko wane nga ne bandi nga. Yow xam nga ne moto bandi. Après ngay comprendre te àdduna dina ñëw ñu live ko ne Kali waxoon na ko. Yow xam nga ni technologie tey ni mu avancé ak dëkk boo mënti doon, technologie ni mu avancé, dañu lay capter ba xam ne yaa ngi ginnaaw Cap Vert wala yaa ngi ginnaaw Foundiougne. Après ngay comprendre. Toogal si TikTok bi nag di mbeje jejejeje di wax, yow xamoo ki nga amal affaire. Man moo tax musuma la bëgg di tontu, parce que man du ma tontu ay faux compte ak ay nit yi nëbbatu. Ne ñii di lay woo téléphone, mu ay jigéen ak ay góor di wax ak yow, li ñu wax ak yow yépp am nañ ko, capté nañ ko yàgg na bu yàgg ba toog. Gis nga juge du désert ba ma toogee fii bañ koy cerner, xam nga dama wane photom, wane ba mu demee ci Wave ba ñu mu jëli ñi nekk Amérique yónnee ko, loolu yëpp wane woon naa ko fi. Non, yow it noonu la, même chose, ñi lay yónnee Wave ak ñii lay bind ak ñi lay lépp, cerner nañu lépp. Sa dossier bu dëgër kën nga am. Toogal foofu di xëy di duulal ay jigéen, say moromu jigéen, jamono bu ñuy dem di liggéey, nga toog fi naan da ngay duul. Harouna Diop, Fouta Tampi nee na ma, ah, Fouta Tampi nee na ma. Fouta Tampi bu la waxee, génneel enregistrement foo waxee Fouta Tampi, doo ko génne. Man Abi Harouna Diop ba ma waxee sànq, dam ko ne Fouta Tampi mën na duul lool, vidéo amul, sekkuma ak yow vidéo. Donc du yow yaay toog di wax Fouta Tampi waxu vidéo ba Fouta Tampi di ko wax keneen. Ok, donc Fouta Tampi, Abi Harouna Diop amul jot di ko wax ay vidéo, ah, di duul, parce que xëy ngeen tey amu leen lu ngeen kaa. Chaque jour, chaque jour wax leen ci Kaliphone. Man loolu ça me dérange pas. Lim leen may nii nag, jël leen ko, jël leen toute une journée di yendu, kii bu yégee, kii wàcc, kii di saaga. Recensé nañ compte yeeg faux compte yeeg, ku yéeg di changer baat ak après ngeen di comprendre, après ngeen di comprendre. Barki rasul, nekk di changer voix, nekk benn dëkk di changer voix, di jël faux compte, di def compte privé, di wax. Boobu détecté nañ ko ba toog. Jour bu rafet rek la gaay di xaar, jour bu rafet, parce que association de malfaiteurs la. Jour bu rafet ngeen di xaar, après ngeen di comprendre. Billahi wallahi wa taala, toogal foofu ak ay say taalibe, après ngay comprendre. Yow xam nga ne amoo fit sax. Yow boo toogee naan da ngaa am fit, naan chef de gang nga, chef de bandi, chef de gang boo xamante ni boo yi am fit yëpp jigéen ñu ngi wane seen compte di live, di wane seen kanam ak ay góor. Yow ñeme woo wane sa daal carax, ngay nëbbatu. Kon yow doo gaan, doo bandi. Yow ku la jox 2 minutes de parole sax mu ngi tooñ boppam. Mais dam la bëgg yëgal encore une fois, sama jabar nii ni raani seen bu ko sénégalais yëpp kattoon, tey laa ko gën a bëgg. Yaayu jeey na ba ak sama yaayu papa, di jigéen ju baax, jigéen bu jëkkëram gërëm. Keroog ba ma defee live, dama toog di ko sant, di ko gërëm ba sama rongoñ tuuru. Ma ne ko ba may xamanteeg moom, jamono jooju maa ngi dem Patte d'Oie di jaay, tey mu neex suba du neex. Boobu moom mu ngi liggéey. Man sama jabar xameewu ma ko mu toog seen kër di nelaw. Ba may xamanteeg moom, nee naa la boobu mu ngi liggéey Sénélec Hann Mariste, mu ngi dëkk Yaraax. Ñi ko xam xam nañ ne Sénélec Hann Mariste la doon liggéey, di xëy di wàcc. Ma xamanteeg moom. Ok, kooku soxlawul daraay góor. Léegi léegi war naa la ay compte bancaire am, ay millions mu ngi ci biir. Keroog gis ngeen ko, ay valise yu jóge Inde, yi jóge ay Dubaï, mu ngi yor machine am yi muy defaree ay diwam, commandé ko Chine, di liggéey. Lépp lu mu liggéey daf koy def ci biir. Fayul luwaas, fayul courant, fayul ndox, joxewul dépense. Lu mu am maa ko ne def ko sa bopp.
Mu ubbi compte bancaire am, def si ay millions am, toog. Kenn musul gis ñu ne jabaru Kaliphone de yëg na live sangam ci TikTok bi ba mu daj. Kenn mus ko gis. Kenn, à part sama live mu yëg fi parfois di jaay, wala mu yëg sama live naan maa la ñaan. Kenn mësul gis ñu ne jabaru Kaliphone de fekk nañ ko live jaaykatu diw wala fecckat wala woykat, tapote na fa wala commentaire na fa. Moom jigéen bu am fulla la, am fayda. Moom du apprenti kenn, kenn, kenn. Man de mën naa bon, comme da ngeen jàpp ne damaa bon, mais sama jabar du ko bon, du ko yées. Jigéen bu am personnalité la. Moom du apprenti benn, benn, benn moromu jigéenam. Jigéen ñi lu ñu am loolu la am. Jigéen ñi lu ñu def di am xaalis di def seen njaboot, moom loolu la focus di def, am xaalis di am njabootam, di dimbali njabootam, focus si boppam, dimbali boppam, liggéey, jaamu Yàlla. Loolu la gëm. Boo duggee statut am, liggéey la nekkee. Boo duggee page am TikTok, waxul ci kenn, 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 kenn. Amul ku mu wax kenn. Bu ngeen yaakaaree nag buñ ñëwee way tey, buñ ñëwee dañuy focus ci Kaliphone, dañuy wax lii jabaram, dañuy wax lay jabaram. Hey, sama jabar, xoola TikTok am a ngi nii, WhatsApp am yii lay dugal ay diwam. Lii la sama jabar di dugal estatem. Dugalul waykat, dugalul fecckat, dugalul sëriñ, dugalul kenn. Business am lay dugal. Lii lay dugal, ay dara yu muy jaay. Lii mooy estatem. Gis nga ko, lii mooy estatem. Lii lay jaay, ay dara, ay diwam. Kii mooy jigéen ju mën góor. Yéen jamono jooju jaayu leen, jëndu leen, puusu leen, paasu leen. Daf leen gën avant, gën leen ginnaaw. Diwam yi ngay gis yii, diw yi, moom moo koy defaral boppam. Machine am la commandé, mu jóge ba Chine, faye ko xaalis ay millions, andi ko si kër gi di defar ay diwam, jënd ay boitam bitim réew, def si ay millions di jaay, am place am ci marché Dalifort. Jigéen ñu bari tey table lañ yor rek, table bu 2500, def si gerte caaf ak ay mango di jaay. Moom mu ngi sant Yàlla, am na boutique am, même bu dee boutique bu 2 centimètres, def si ay diwam, def si ay bagaasam. Boo demee kër ga, mu ngi teg ay balam di jaay ay dara. Ñëpp gis nañ ko. Boo duggee compte TikTok am, doo fa gis woykat, doo fa gis fecckat, doo fa gis théâtre kat, doo fa gis keneen. Dafa focus ci boppam, liggéey boppam rek, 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 rek moo ko ñor kese. Kaliphone musul toog fii di saaga nit ba mu yëg naan waaw, ni ngay saagaa neex na, patti pata. Yoonam nekku si. Moom boppam la occupé, parce que moom mooy taaw, moom mooy taaw, di taaw bu baax, di doomu séeréer, papam di séeréer, yaayam di séeréer. Mu am fulla, mu am fayda, am jom, di liggéey. Leer na. Kooku ute na ak yéen. Kooku c'est une très grande dame, c'est une référence. Mooy jigéen buy liggéey, jigéen boo yeewoo da ngay xool noo def di dimbali sa borom kër ci kër gi. Moom loolu la focus. Moom dañ ko yar, moom dañ ko waxal luy àdduna. Mu jur doom ju baax di bébé Dieynaba. Ñëpp Sénégal di naan bu ñu sañoon jur doom bu mel ni bébé Dieynaba. Jurul doom boo xam ne day dem di suusi ji, jurul doom boo xam ne day dem di fanaan ci appartement yi, jurul doom boo xamante ni day taxawaalu ji, jurul doom boo xamante ni pour mu am écouteur, xale bu góor dafay laal weena mi may ko écouteur. Jurul loolu jamais. Doom bu baax la jur. Te nag jigéen noo mel rek en tant que doom, sa yaay noonu la mel. Bébé Dieynaba, ku ko xool xam ne am na yar, am na diine. Man nekkuma ak moom, yaayam la nekkal. Kon loolu yaayam moo ko def ci moom, éduquer ko, di ko jàngal nu ñuy toggee, nu ñuy yàqee, nu ñuy fóotee, nu ñuy balee, lépp pour ëllëg ci biir ba amee borom kër. Jéem leen def noonu. Ngeen di toog di fen, di yàq der. Bu ngeen yaakaaree ne loolu mën na ma métti wala mën na métti sama soxna, peine perdue. Ku sañoon am soxna bu mel ni sama soxna si, soxna bu mën a muñ. Dégg na lu ne, Kaliphone dëmm la, Kaliphone jinne la, waaye boobu ba léegi nit musul dégg audioom muy wax ak ay nit. Moom du ay audio nit yi sax nekku si. Nit bu ko woo di ko wax problème jàmbur, daf koy ne baal ma, baal ma ko, baal ma ko ngir Yàlla, baal ma ko.